Dikkati naa. Réew mi day di Sénégal mi ngi soppi soppi lu boppam ci Amérique, Amérique lu Tribune yéen kaay naan man xoolal ma rek lu ñaaw li nga xam ne am na ci week-end bii ci hôtel Rue Baobab. Ñu daal di songu nag hôtel bi nga xam ne daanaka bokk na ci gën a mag ci Petite Côte bi. Ay saay-saay di samba booy armé wu takku ba dëgër ba mel ni takkub naanaa ñoo daal di songu l'hôtel ba. Ña nga tollu woon ca 20, yóbbu nan 12 million. Ay malfaiteurs yoo xam ne soqi nan daal seeni sox jëmale ko ci sandarme yi nga xam ne ñoom it ña ngay dóorante ay sox kay. Mani la tiirantey bal gi daanaka méngoo na woon ak film Hollywood. Tàngoon jër nag ca guddi ga ca l'hôtel ba. Yenn kaayub dee média bi naan man nag njàqare tàmbale naa juddu ci réew mi gannaaw attaque bi. Ku tiitul mani la complice nga. Libération yenn kaay naan man mani la braquage bi doy na waar, daanaka scène de guerre la ko yenn kaay bi di pee. Ma nga naan man dañoo neutraliser agent de sécurité yi, ñoom malfaiteurs yi nga xam ni ngànnaayu nañ ba dëgër kay, weccante ay sox ak sandarme yi laataa nag ñu daal di daw kay. Libee nga naan man lan yóbbu ca xaalis takku na. Le Quotidien, Le Quotidien naan man hôtel bii di Rue Baobab day daal dina yëngu gannaaw 12 million yi nga xam ne yóbbu nañ ko. Yóbbu nañ ay objet de valeur te it rëcc nañ fa yàllaaxu. Vox Populi naan man lii day méngoo naab ab scène bu film ca Hollywood. Guddik samedi gii la ñu amal attaque bi. Ba ñu leen bloqué laa ni la ca lañ fa bàyyi woto bi, tàmbalee nag dóorante ay sox seen digganteeg sandarme ya. Doy na waar ci mim réew. Vox naan man lii lancement la ca Touba laa ni la ñaar ñoo xam ne ñoo ngànnaay ñoom it ba dëgër ñoo songu ab magasin, attaqué nañ local ba. Guddik àjjuma jàpp samedi la am, yóbbu fa lu jege 5 million diggante xaalis ak i téléphone. Yéen kaay bi naan maan jeexala guma de cete secret. Waa ji jaasi la jël gorote ko jabar ja ba maar day taali iri jabar ja ca àll ba la def, gorote ko, gorote ko ba mu faatu. Moom mi nga xam ne moo def ñaawteef gii. Yéen kaay bi naan maan ma nga ca garde à vue ca gendarmerie. Source a naan maan biir buy metti la jàmbat, jabar ja di ko yóbbu l'hôpital, mu iri ko ba àll ba corot ko diggante tànk yeeg yaram wi. Am na ñu ne sax da koo rindi. En tout cas faat na ko ci anam wu ñaaw. Soxna see ngi bàyyi ginnaawam juróom-ñaar ci bant. Les Échos naan maan jeexagul da ci li ñu dugg di ca Grand Yoff gii, genn xale bu góor moo faat boppam, takk buum ci baatam faatu, bàyyi fa bataaxal jébbal koy way juram. Ma nga naan leen kenn tooñu ma te it mereew ma kenn, man maa doyal ci àdduna gi, bëgg dem nag te duma yóbbaale benn regret. Lii mooy coow li. Yéen kaayub des médias mel ni ku naan maan fii la réew mi tollu, tegal foofu sa baaraam. Mabouba Diagne ngay rafetlu ubbi teeg geneen enseigne gu yees boo xam ne dugub lañ ko jagleel. Yéen kaayub des médias bi naan contention Mabouba. Waxtu woowu ñoom baykat yi nga xam ne bàyyee nañ leen seen bopp, ñi ngi dund jaxam na ma ci réew mi. Ñoom baykat yooyee ña ngay saax-saaxee seeni dugub, di saax-saaxee seen mboq nag ngir am lees def seen biir ak seen gu njaboot, ndax buñ ko saax-saaxeewul jaayee ko ci njëg lu yomb, deesul mën a jënd ceeb ak dëwlin. Fi mu ne nag kilo dugub gi ña ngi koy wanteere 175. Léegi nag menace gi tàmbali taxaw kay ci jiwu gi nga xam ne moom la ñu war a amal ci nawet gii ñu dëgmal. Sud Quotidien mel ni ku naan man xanaa xel dal rek ci ne laataa boobu moom pôle financier dina roñ-roñee alalu askan wi nu sàccoon, diigaat ko sunuy loxo ñu mën a doxal kay. Yéen kaay bi naan man en tout cas moom pôle ci 4 weer yoo xam ne def na ko ci réew mi ma ngay doxal, deesu ko weddi, daal di jëlaat nag CREI ñaareel bi yoon tër ko kay rindi daal di faat fa yàllaaxu. Libération yéen kaay naan man coowal Tabaski Ngom jeexul. Division des investigations criminelles ma nga ca, section de recherche ma nga ca. Libe naan man pôle judiciaire financier bi ci coowal fonds Covid bi tàmbali nañ l'enquête ba. Division des investigations criminelles nag, Cour des comptes ñamu jàppe woon ay cas moom dig day jéggi na ko. Yéen kaay bi naan man ca ministère de la Femme ña ngi fa doon guutambaay di fa lekkaalalu askan wi ba maar day taali. Libe naan man directeur bu centre Estel, njiital GIE man koo defar transport Sénégal, point focal bu projet ca direction bu éducation surveillée ak ñeneen ñoo xam ne jot nañ fonds yi, xamle nañu ne dañoo falsifier seenu signature, du ñoom ñoo xaatim loolee. Koo xam ne nee nañu dafa jotoon ca fonds ya ba déchargé, nee na ab fournisseur képp la, te xaalis ba nag daf ko jëndee ay climatiseur, jébbal ko genn responsable bu ministère ba. Ay xaalis yoo xam ne ronkee nañu ko, jébbal ko ay prestataire wala ay agent yu ministère ñoo xam ne yëgunu ci nuñu, dañoo falsifier seeni signature, ay paiement yoo xam ne amul justificatif, ay décharge yoo xam ne baaxul. Yéen kaay bi naan maan même fonds yi nga xam ne dañu ko jagleeloon génne taalibe yi ci mbedd yi, ma ne la dañ koo jël lekk ko. Tâche ba woon ma nga naan erreur matérielle la. Ña nga xam ne nag nee ñu ñoom la ñu jox koppar ga, fa ñu toogoon jóguñu fa, nee nañ mësunoo jot, dañoo falsifier seeni signature. Tribune yéen kaay naan maan crise bi nga xam ne am na ci secteur ug média yi mi ngi am gannaaw bi nga xam ne régime bu yees bi ñëw nag tey. CDEPS nag di ci waxi dëggam. Source a naan maan en tout cas ñi nga xam ne ñoo am diplôme yees ci journalisme am na ñu njàqare, ndax waxtu wi ñu jot seenu diplôme, waxtu woowu moom presse privée daal dinay xoju fa yàllaaxu. Le Point mel ni ku naan kon bu leen jaaxle, ndax ministre bi ñu dénk communication ma ngay dalal xelu étudiant yi nga xam ne ñoo am diplôme yees. L'Enquête naan maan boobu président.
Diomaye ma nga attaqué nag administration bu réewum Sénégal, ma nga naan donte séminaire am na, manquement yi bari na ci administration publique bi. Président Diomaye naan réforme moom faw mu am. Seydina Omar Touré ASP naan fàttali ñay fàtte it mënta ñàkk. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu moom ARTP ma nga ñaabar ñaabari nag fas yéene dal ci numéro yi nga xam ne kenn identifié wu leen woon. Waxtu woowu Libération yéen kaay naan maan université bu Sine Saalum tàmbali naa yëngu, SAES amal fa grève 2 fan. Direct News naan maan ay menaces day tàmbali naa tegu ci ndoddug Sénégal gannaaw ñëwaatug Trump mii. Accord yu AGOA waaye moo ci gën a biiju, soo moytul ñu ne leen tàppi tàbbal géej. Màngaankat yi nekk foofee te amuñu këy, Trump naan boo moytul mu delloo si leen ci wàllu kaaraange base militaire bi fii ñu songu ko. Te Sénégal nag faw mu nangu, ndax FMI ci boppam mi nga xam ni moo yor koppar gi, Amérique daal da caa am wàllu gu rëy. L'Observateur séq kaddu ak Demba Anta Dia, moom mandataire bu famille Mbeng, ñëwaat ci coowal 94 milliards yi, naan bëggul gêner enquête bi, waaye daal coow lu jibaat na, te boo moytul ña ca nar a tàbbi géej dana bari. Te it la ñu ne justice dafa jox dëgg Tahirou Sarr ci coow li amul, au contraire moom homme d'affaires beeki complice am dañu leen condamné. Demba Anta Dia di ca rafetlu taxawaay Ousmane Sonko mi ci sacrifier carrière politique am ngir dëgg ji leer. Booba L'Observateur naan maan Air Sénégal la ca nekk ci jiixi jaaxa bari na diggante partenaires yoo xam ni encaissé nañ 58 milliards, 16 milliards yu toftal 129 millions, ñu luwee ko ab avion boo xam ne 2 at a ngi nii dawul, 14 milliards ñu luwee ko avion geneen goo xam ne 7 weer a ngi nii mu paan. ANACIM ak gendarme ya fa nekk di sàkku nag ñu yëraat bu baax a baax doxalin gi. Laas naan maan waxtu woowu moom DG bu Senelec day xamle na ni dees na wàññi courant te du yàgg. Waxtu woowu it leen fa yéene kaay xamal ma ni taxawal nan plateforme CRDP 50. Maa woon sociologue di xamle ni révolution bii day bu amee ay sacrifice moo ko waral. Kon nag tension ah, ndax ay défi yoo xam ne ñi ngi xaar régime bii, bu mu tax nag ñu fàtte nag animation gu militant yi, ndax nag militant yeeg ay combat moo tax gaa yegg si fii. Am na ci ñoo xam ne tey boo leen woowee doo leen jot. Maître Bamba Cissé moom it naan tension, Pastef dafa war a gouverner ci ay principe yu éthique, lu ko mooy nag dees defaat erreur yi fi amoon. Il faut ñu am justice boo xam ne day dem ak cëggal guyam, am exécutif boo xam ne day am doole lool, am pouvoir législatif boo xam ne day dëgër këcc. Loolee mën a tax nag ñu mën a garantir ab gouvernance boo xam ne dina équilibré ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.